Dafa am ñoo xam ni nguur gi dem ci élection arrangé wu leen, lim bu tuuti lañu ci Sénégal. Li koy firndeel mooy manifestation bi am. Mais fi may jeexalee, Khalifa, ci kii boobu, ci pàcc boobu, mooy bakken yi dee. Xam nga way takk der nu ñu leen di woowee? Force de L'ordre.
l'ordre.
Bakken nag moom mënta rot mukk ci say loxo nga nekk ci ordre. Désordre dong mooy boom ay bakken. Sénégal nekkul ci guerre, ci manifestation la nekk. Te ci guerre rek la ñuy jëfandikoo bal bu mën a rey bakken. Amul lenn lu mën a expliquer ñiy dee ñëpp fekk bal moo leen dal ñu dee. Waaw, dem disperser ay manifestation, def maintien de l'ordre, lu ci bal réel wuti. Bu ñu sàggani yu am solo yii nga xam ni dafay indi ak suusante gilin ak bañante ci diggante benn jeunes yi nga xam ñoo bokk benn diiwaan, benn réew. Way takk der bi jeune la, sénégalais la. Kiy manifester jeune la, sénégalais la. Te manifestation yi du ay jeunes kese. Am na ay mag yu am lu ëpp 70 ans, bokk nañu ci manifestation yi pour demander la démocratie et ñu respecter calendrier électoral bi. Léegi bakken yooyu dee, xam nga bakken yële dee woon, dañu wax naan dañ doon dekk ay bokk ci ay manifestation yoo xam ne benn parti la concerné. Mais tey étudiant bii nii di Yoro Tounkara, nga xam ne brisé nañu rêve yu bëree bëri ci ñu ko yaakaaroon ak ay way juram.
Surtout.
Ba est-ce que parti moo ko tax di manifester? Non. Modou Gueye, est-ce que parti moo ko tax ma doon manifester? Non. Lamine Diédhiou, est-ce que te gis nga diggante 23 at, 22, 16. Mais bàyyi mënoo taxaw di indi ordre, maintien de l'ordre, di tirer ay balles réelles, ay jeunes di dee te du mujj fenn. Khalifa, non seulement rey bi, mais image yu tas fépp ci àdduna bi. Bu ñu jàppee benn jeune manifestant, ni ñu lay dóore teguwul fenn. Nañ leen waxante dëgg. Bàyyi sol tenue, boo jàppee kuy manifester waroo koo dóor. Suñu gouvernant yi, kii remplacé Macky Sall, loolu mooy sas wi ñu war a jëkk indi. Policier warut a dóor manifestant, daf koy arrêté. Parce que manifestant boo xam boo ko téyee mu wóor la ni ëppoo ko doole, te mu wóor leen bu dee yéen ñaar dong liy tooy ci yow lay jógee. Boo ko nee ciix te du sëqat, nga mënoote ko du sëqat, nga jiital ko du sëqat, nga mën koo dugal sa oto jàpp ko. Mais dóor yi ak saaga ndey yi luy fu mu tegee? Waay waay, bu leen yàq Sénégal. Le proverbe bi may faral di wax mooy na ku nekk def li mu war a def. Xalifa, na ku nekk def li mu war a def. Billaahi, kon jàmm rek am. Na ku nekk def li mu war a def. Ku nekk nag xam nga ni ci say def-def bu li nga warut a def bu ci bokkee xam nga ko. Na ku nekk def li mu war a def. Way takk der bi amul benn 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 sañ-sañ lu dul disperser manifestant bi ci lacrymogène. Su ko jekkoo jàpp ko, teg ko loxo. Li bàyyi manifestant bi di jóge ci tribunal, soit ñu bàyyi leen, soit ñu jàllale leen, ñu informer procureur mu jël dogal bi muy jël ci biir manifestation bi. Mais jàpp nit ki, jiital ko, di ko dóor, di ko saaga, bàyyi dakkal leen loolu. Sama mbokki policiers yi, gendarme yi, ay sénégalais ngeen. Kiy manifester, li muy def yoon la. Manifestation yoon la. Bu dul woon yoon duñu ko enregistré ci constitution bu Sénégal. Xam nga lu dul yoon? Dóore. Loi bii nekk Sénégal day manifestation dani dagan na, dóore dani daganul. Léegi yow mi nga xam ne nag yaay force de l'ordre bi war a maintenir l'ordre ak paix, léegi yow boo defee nag li yoon ni daganul, aaye ko kii def li yoon daganal, mais c'est de l'anarchie et c'est paradoxal. Donc dóore bi jaaduwul, bëmëx bi jaaduwul, saaga ndey bi jaaduwul. Bi ci gën a doy waar nag mooy rey bi. Lan mooy expliquer bakken yi rot ci ay manifestation? Amul dara lu ko mën a expliquer. Disperser leen nit yi, jëfandikoo leen lacrymogène, ay gaz, jëfandikoo leen ndox ba tàng, dugg leen ci seen biir, dàq leen. Mais mënoo condamner assassinat wu Mamadou Diop en 2011, bëgg a daganal assassinat Yoro Tounkara. Kif kif, même situation, même tolluwaay ci jàng, pratiquement même espoir bi mu joxe woon. Et li Mamadou Diop doon xeex, moom la Yoro Tounkara doon xeex, moom la Modou Gueye doon xeex, moom la policier Fodé Ndiaye doon xeex. Moi je pense li xewoon Colobane war na yee ku nekk. Imagine ba léegi xale yi Colobane yi am na ñu nekk ci kaso bi, seen dara leeragul. Waaye yu mel noonu, 2011 bi ñu indee alternance 2012, ku ni la woon loolu dina xewaat Sénégal en 2024, doo ko mës a gëm. Le peuple est là debout. Te ñun ñëpp ay frères lañ. Ki jiite ba ci ki gën a mujjee juddu démb, on est tous des frères. Ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, mënuñu koo séddoo, kenn mënta génn kenn. Kon na ku nekk def li mu war a def. Te ñu bañ a topp émotion yi ci def walla wax lu ñu xamul, ci def walla wax lu jaaduwul, ci def walla wax lu constitution bi dàq, ci def walla wax. Te gis nga Khalifa, tey coow li yëpp lan la? Dafa am candidat bu ñu rejeté, mu toog ba ci biir mu yëg ni ca magistrat yi am na ku ñu corrompre. Xanaa ko yaa ngi may wax affaire individuelle. Dafa am lu ñuy wax fardu lil jamia, jamu lil jamia, jamu lil fard, fardul fard ak jamul jama. Dafa am lenn loo xam ñépp a ko moom, am lenn lu kenn moom, am lépp lu ñépp bokk, waaye am lenn lu ñépp bokk. Boo ko xàmmewul ci biir société bi, li ñépp bokk te mu nekk ci sa loxo yow kenn, da ngay foog ni yow dong yaa ko moom. Fekk na jamul jamia la wala fardul jamia la. Lu ñépp bokk bu nekkee ci sa loxo yow dong, ah, jamul fard laay wax, lu ñépp bokk la, ñépp ko bokk, mais sa loxo yi la nekk yow dong yaa koy diriger. Boo ko jaawalee ak li nga moom yow dong, da ngay am problème. Xalifa, dafa am yenn yoo xam ñépp ko bokk. Loolu nag nañ ci bàyyi xel. Nit ñi daañu ci joxe seen xalaat, daañu ci wax li ñu xalaat. Bokkul dara ak benn candidat bu ñu téye mu tuumal ay magistrat corruption, waaye am na justice bu ko mën a lijjanti. Bindal sa plainte, indi sa ay preuve, bind ministère de la Justice, mu bind procureur général auprès de la Cour suprême, et ñu mën a auditionner yi magistrat yooyu. Empêché wul benn yoon, à plus forte raison magistrat yooyu ñu tudd, ki leen jiite di président bi bokku ci, bokkul ci ñu ñu tudd. Kon kay yomb naa lijjanti. Dañ leen di génne tabb ñeneen. Xalifa, dem nañ ci élection deuxième tour 93, ñu rey premier président bu Conseil constitutionnel démissionné, Kéba Mbaye. Ñu rey deuxième premier vice-président bu Conseil constitutionnel, Babacar Seye. Et pourtant dafa mujj am élection yi, dañ ko eggale ay élection. Président Macky Sall moo ni xel xalaatul di yóbbu réew mi ci kaw, ba tax na kenn du xalaata dàq ay élection présidentielle. Je répète juste les mots, les propos du président Macky Sall. Boo bëggut a yóbbu réew mi ci kaw, xel xalaatul ngay dàq ay élection présidentielle, parce que loolu kenn mënu koo xalaat te kenn mënu koo nangu. Kon man, je répète les propos du président Macky Sall. Alors bu ñu eggee na ci def loola, mais askan wi fokk ñu ni déedéet, président, yaa ñu waxoon lii, yaa ñu ko jàngal. Comme yaa ñu ko jàngal, ñu dañuy tare dong la ñuy jàng. Lillahi wa rasul, respectons le pays, la République, respectons la République. Loolu moo jaadu, Xalifa.
Voilà, c'est ce qui est important.